Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, mbokki Maolana Cheikh Baye Fall Al Mourchid la ñu fekk si. Tey dama ko bëgg a laaj, ginnaaw Kër Massar, li ëpp ci ñoom ci jeunes yi jàpp nañ leen, tëj leen ci kaso bi. Ñenn ñi ne politique moo ko waral, ñenn ñi ne déedéet, dañoo sàllawlu état. Ba ci maire yi nekk Kër Massar, am na ci maire bu ñu jàpp, danañ ko ci laaj. Mbokk yi, le 30 liy xeeñ neexagul. Sëriñ bi ne ma kaay ma leeral la, ndax du ma waxantu. Kii jëmm la joo xamante ni du waxe bakkanam ta Yàlla daf ko may këstu. Moo ne fi woon deret ji may gis muy walwal nii du walwali fenn fudul réewu Sénégal, te na ma ko waxee woon noonu la demee. Mais mbokk yi, cas bi mi ngi gën a garaaw. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoog askan wi, ñu soog a leeral ana naka la mbir mii di demee lu toll ne weeru koor. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi.
Bismillah, alhamdulillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Lay dëgg laaji Medoune, maa ngi leen di nuyu, di nuyu site bi ak képp ku fi yëngatu, ndax site bi dëgg-dëgg état da ko war a taxaw téye ko, parce que liggéeyam yépp mooy dimbale sénégalais yi. Maa ngi nuyu nag fu sénégalais nekk ci àdduna bi, waaye nag maa ngi nuyu fu lislaam nekk ci àdduna bi, waaye maa ngi nuyu suñ kilifa diine yi, suñ wurus yi, suñ jamaaya. Ñun suñ Sénégal, suñu ñii am nañ pétrole, ñii am nañ gaz, waaye nit ñi amuñ kilifa diina. Ñun nag am nañ pétrole, mu ngi ci biir, am nañ gaz, am nañ kilifa diine yu yar suñu jukko ba nga xam ne duñ ci xeex, duñ ci xuloo. Kon ñoom xalifa généraux yi, ku ci nekk rek maa ngi lay jox loxo, di leen nuyu, di ñaan Yàlla li la sa baay dénk ak sa maam, yal na la Yàlla dimbale nga mën koo tasaare, mën koo saytu ba dara du ci yàqu.
Amiin. Maolana Cheikh Baye Fall, dafa am tur woo fi waxtaanee woon, ma gis borom xam-xam yëpp taaj ko, jël ko, kenn ku nekk jël ko di ca jariñu. Gis naa ne borom xam-xam yu bëree bëree bëri keroog ba nga ko waxtaanee jël nañ ko di ko jariñu. Tey nga ne ma faa mu duggaat ci Fatiha, ndax Fatiha dama gis ba tey ne am na ñoo xamante ni dese nañoo xam njariñ yi ci nekk. Nit a ngi dem ba Chine, nit a ngi dem ba fu ne ci dëkk Afrique yi uti leen, te xamul ne Fatiha moo gën a gaaw te moo gën a garaaw. Mais dayob secret ba moom la gaa yi xamul. Tey Fatiha laa bëgg nga toj ko laata may ñëw ci Ousmane Sonko ak le 30 bi, ndax bu demee lan moo ko cay fekk?
Waaw, bàyyi Fatiha. Baat bi li muy tekki mooy fataha, ubbi na. Fatihu, aji ubbi gi. Nga xam nga biñ toogee ci salle bi, bi nga fëggee dañ la ubbil. Suñ la ubbil doo dugg. Kon doomu aadama yi addunaam lépp mi ngi ci biir Fatihatu kitaab. Yàlla lépp lu mu sàkk def na ko ci Fatiha. Waaye nag danaa ci baamu dara. Mooy Fatiha dafa am benn tur boo xam ne dafa nekk ci Fatiha. Tur bi am na benn laaya ju nekk ci Alquran, surtout Yaasin. Yàlla mu ne wa in kullun lama jamiun ladayna muhdaruna, lépp lu waay bëgg rek mi ngi fi. Laaya jooju soo ko calculé, chiffre bi mu lay jox, soo ko multiplier sept fois, dafay tolloog tur woowu may junj. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ko yónni. Al woykat bi dafa ne wa dama ilaha isma nabi ila ismi ida xaala fil xamsil muasinu ashhadu. Yonentu dafa for ba nga xam ne noddukat bi sañta noddu wax ashhadu an laa ilaha illallah te tegu ci Muhammadu Rasulullah. Soo jëlee allahu Muhammad, lim bi mu lay jox, soo ko multiplier 35 fois, daf lay jox tur woowu may junj. Boo demee ci Alquran, Yàlla wax na ci Alquran ala lahul xalq wal amr. Yàlla mu ne maa moom nit ñi, maa moom ndigal li. Laay yooju soo ko multiplier, soo ko xisaabee lim lay jox, nga multiplier ko cinq fois, daf lay jox tur woowu may junj. Am na benn tur woo xam ne mboolem kuy duggee lasraar di wax ci xaalis xam nga ko, muy suqabidu. Soo ko xisaabee lim lay jox, boo ko multiplier par cinq, da lay jox tur woowa. Xanaa kon tur wa rëy na de.
Tur rëy na.
Tur wa nag ma ci ebal ñëpp di leen ci dimbale. Soo jëlee allahu Muhammad, lettre bu nekk da nga koy bind ci benn xobu garab. Wañ ko lu la maa jëmee woon, lettre bu ne nga bind ko ci xobu garab yi. Suqa bidu, lettre bu ne nga bind ko ci xobu garab bi. Nga ut njaq loo xam ne ki koy defar, lawbe bi koy defar, baayam ak yaayam ñooy bokk sant.
Ñu bokk sant.
Billaahi, alaaj dëgg. Wurus a ngi noonu. Mbell wu yaatu ngi noonu ci àdduna ak àllaaxira ci xam-xam.
Allahu akbar.
Tur wi am na yoonu sulmaaniya, am na nuuraaniya, boo ci laal jëlal.
Ban yoon moo ci gën a gaaw?
Ah, bi ci gën a wóor mooy nuraaniya, du la laal, du la lor, du lor sa njaboot. Sulmaaniya nag xëf-xëpp gi mën naa kii ñëpp tëf, ñëpp di la waxtaanee, dëkk bi yëpp. Alal ji wër la, mbooloo mi wër la, waaye fa muy mujj soo amul jumtuwaay yi ak bagage yi du baax ci yow.
Kon nuraani yu moo gën.
Kon nuraaniya bi lay oo ñëpp.
Kon lii maa ngi koy baamuwaat di ko wax Sénégal ak adduna bi yëpp, ñu góorgóorlu ci Fatiha, ñu fexe xam tur bi wala ñu fexe xam Cheikh Baye Fall. Mu xamal leen tur.
Est-ce que xam Cheikh Baye Fall gënta wóor? Parce que am na ñoo xamante ni ba tey xamul ni ñuy liggéeyee turu Yàlla, dañ cey juum.
Waaw, parce que tur wu ne dafa am saraxam, am biddiwam, am heure am, mooy waxtu bi. Te loolu yëpp boo ko xamul da ngay sànku. Moo tax taalibe mënut a ñàkk. Ndigg li, kaala gi na fi njëkkee bala moo dem ci doq gi. Loolu maa la ko jox jaam Yàlla yi, pour ñu bàyyi ci xel ci Fatiha, xam ne lépp lu doomu aadama bëgg rek mu ngi ci biir Fatiha ci kitaab.
Gis nañ ne fan yi ñu bëri ñu ngi ci kaso bi. Boo xoolee ay Cheikh Omar Diagne, ka nekkoon Walf, Pape Ndiaye ak jeunes yu bëri yu ñu jàpp. Loolu tamit danañ ci andi ay leeral. Mais balaa boobu dafa am benn ismu, muy ismu laahi Basistu. Faaw ñu dugg ci tamit waxtaanee ca tuuti parce que.
Basitu mooy comme moquette bi ñu lal nii rek. Basitu mooy lu tàlleeku. Waaw, soo bëggee sa mbir ci dem, xam nga mën nga am teraanga ay dëgg. Nga dee mu jeex ci famille bi. Sa njaboot gi di agressé. Waaye teraanga joo xam ne du dagg. Jëlal Basitu. Waaw. Tur bi boo ko calculé 312 lay jox. Waaye li ma ci bëgg a jeexee tey mooy tur bi boo ko multiplier 40 fois dafay def 12 480. Mbokk mi, wallaay bul tayal, déglu li ma lay wax. Mën na defar sa àdduna, mën na defar sa àllaaxira. Yow ku jàng français, yow jigéen, yow góor, ku ne mën na ko, bëriwul. Multiplier ko par 5 ci waxtu juróom yi, tisbaar, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, bu nekk nga toog liggéey deux, nga toog liggéey 2496. Ba muy cinq fois rek day jox tur bi. Soo paree am na ay alquran ji ñuy wax bal daaw mabsuutataani, nga liggéey ko 312. Am na ay ji ñuy wax aynamaa takuunu yaati bikumullahu jamii'an, nga liggéey ko 312. Am na talsam boo xam ne ma nga jeexee tas daroosin. Taa taa tomb saat ak daa ak raa ak waaw ak siin la jeexee. Nga liggéey ko 312. Loolu nga def ko 11 fan. Bu la àddina déggut ci wërsëg, ci wilaaya, ci ijaaba, ci xam-xam, ci tur, foo ma mën a nekk ci àddina ba seet ma, may naa ko képp ku Yàlla def nga dégg lii rek, may naa la ko. Bàyyi si too ngi noonu. Waaw, lu waay ñàkkati moo ko teg boppam fi mu toll nii. Moodu moodu bi jëlal, mbër mi jëlal, footballeur bi jëlal, ku la neex jëlal, maa ko maye.
Tey boo xoolee Sénégal, surtout ci weeru koor gi ñu nekk, ñi am soxna rek laay waxal, parce que am na ñoo xamante ni bu ñu dogee pare dañuy bëgg a jàkkaarloog seen soxna, jëflante ak ñoom. Mais am na ñoo xamante ni ba tey faiblesse sexuelle tax na mënuñoo bëggal seen jabar. Guddi jot ñu may la jabar, mu def li mu war a def, ndogu ba pare lew la doom. Yow boo yeggee ci kaw mënoo koo sax satisfaire loo xamante ni bu xëyee dana mën a am kàttanu woor. Néew kàttan, ñu gis ne am nga ci ay bagages yu doy waar yoo xamante ni bagages yu yéeme la.
Dëgg nag foofu moom àddina ñoo may seede. Man suma kër, troisième âge yi fa lañ dëkk, alhamdulilah. Waaw, xale yu ndaw yi nga xam ne yàq nañ seen bopp te yëguñ ko fa lañ dëkk. Waaye ñi nga xam ne nag ñeneen ci biir néeg bi te Yàlla nattoo leen ko fa lañ dëkk.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla moo ñu ci dimbale. Te yow loolu seede nga ci. Masuñ ci jox nit dara. Jox ma ñett, jox ma ñeent rek. Maa ñëwaat, man la diw, maa ñëwaat, loolu la ngay dégg. Jox ma benn, jox ma ñaar, jëloon naa benn, ma jëlaat beneen, jël ñett. Maa ngi ci dimbale doomi aadama yi, te loolu maa ngi ci oo ñëpp, képp koo xam ne lii jaaxal na la, mooy feebaru néeg bi. Biteel bi xam nga néeg bi laa ko tuddee. Feebaru néeg bi kum jot, loo sori sori ooma, loo jege jege ñëwal, soo mënee yónni ñëwal. Ndax maa ngi ciy dimbale jaam Yàlla yi, te loolu moo ñu ci tax a jóg. Man damay wax toujours ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw te yàkkamti, indiwaale sa soxna, mën naa la abal néeg. Sama néeg, waaw, sama kër am na néeg, mën naa la abal néeg. Loolu moom maa koy répété 100 fois.
Gars yi problème mu yàgg la ñu am, problème mu yàgg.
Waaw, xam nga yàgg, xam nga tey gaaw geeg yéex geeg dëgër geeg yóbbu du ci affaire bi. Waaye li ma lay jox, waxuma yàgg, waaye day sax.
Day sax.
Waaw, xam nga yàgg ak sax bokkuñ. Benn waaye ma sama sëriñ bi, man léegi mënatuma julli. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma duy wàcc. Kon yàgg gi waxatuñ ko. L'essentiel li am solo mooy seetal jàmbu xeebu bi fu mu nekk rek, ci téléphone am wala ci këram. Boo nee ci biir réew mi ak boo nee ci bitim réew mi, néeg bi moom maa koy defar, maa koy xorom.
Ay so numéro téléphone Maolana Cheikh Baye Fall Al Mourchid mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, am na loo xamante ni gis naa ne professeur nga ci te am nga ci ak may bu baax a baax, muy istixaar, wàllum seet, xool nit ki rek ba xam dëgg-dëgg mooy kan. Parce que am na ñoo xamante ni dañuy traumatiser nit. Nit day ñëw nekk safara, nga ne ko ngelaw la, dem saraxeloo ko ay fruits, yàq àddunaam. Wala nit ñëw ne suuf la, nga ne ko ndox nga, dem saraxee ko leneen, yàq àddunaam. Nga ne man damay capturer nit ki ba xam rawaanam, xam biddiwam, xam moom mooy kan. Sëñ bi, loolu lépp tamit yaakaar naa istixaar gu leer ak xam biddiw moom moo koy waral.
Waaw, xam nga man daanaka mën naa wax ne sëriñ laa, waaye man sama métier yëpp mooy istixaar. Daanaka man ñëpp si loolu lañ may waxtaanee. Ñi may dikkal ñi ci ëpp tamit ci loolu la ñuy dikkee. Xam nga tey su fekkee sa téléphone bi 910 la, nga bëgg maa oo def 920, dama mas a jot. Kon nit ñi nañ fexe xam tabia, mooy natiiru doomu aadama bi. Nañu fexe xam biddiwu doomu aadama bi. Nañu fexe xam saraxu doomu aadama bi. Te ñu bañ a yàkkamte. Gis nga, du gàccee ci sëriñ. Nit ñëw nga xool ko, gisoo ko, nga am courage ne ko gisuma la, mënaluma la dara, mu demaat ci keneen. Parce que mënoo toog sa kër ne mën ngaa faj ñëpp. Ragal Yàlla daf cee bokk, daf cee war a jiitu, dafa war a ne ci digg bi, dafa war a ne ci mujj gi. Kon xam-xamu istixaara dañ koy jàng. Man de dama ko jàng man. Ki ma ko jàngal, Jiba la sant, Mbuur la ma ko jàngalee, te 30 000 laa ko fay ci taxawaayam.
Alhamdulilah.
Kon xam-xam du caa gën tattan làmbatu, déedéet, da ngay dem uti xam-xam, daf ko jar. Kon maa ngi woo sëriñ si, balaa ñoo toog nañ nekk ba pare. Léegi-léeg nga dégg sëriñ boo xam ne dafay joxe ñaan, mën naa am sax mu am tur wala mu am sant wala mu am juddu gum juddoo, bu waxee aaya bi rek yow da ngay rus, xam ne lii gàcce gàcce rawul loolu. Nga taxaw ci télé di yàq alquran wala nga yàq xadis, xamoo loolu dafa ñaaw. Nañ ñi ñi jàng ba pare doo ko toog. Kon wàllu istixaara, sëriñ bi, loolu dama lay wax li ma lay wax ci kàttan gi, loolu laa lay wax, du ma ko fowee. Su ma la gisul dama lay wax ne gisuma la. Te li ma xam ci tabiya, xam ko ci biddiw, xam ko ci nuuraaniya, xam ko ci zulmaaniya, mënumaa daje jaamu Yàlla boo xam ne mënuma la kepp, mënuma la dimbale. Te su ma la tegee ci ndimbal rek danaa la dimbale. Waaw, bugg loolu rek moo ñu tax a jóg, dimbalante jaam Yàlla yi.
Alhamdulilah. Mawlana, tey wàllum nopp, tey am na ñoo xamante ni mën nañoo nopp, mais boole góor ak jigéen rek lañ man. Mais noobal lu mel ni exemple ay nit ñu bëree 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 bëri ñu jox la bopp, loolu est-ce que jafe na?
Waaw, nopp tey entraîneur bi nga xam ne dafa jiite équipe bi. Xam ne am na ay encadrement, am na ay gardien, am na ay joueur, nga bëgg ñëpp bëgg la. Loolu dafa am. Parce que nga xel ñaari nit ñu bëggante, xam nga jigéen ak góor ñoom am nañ ay tabian yoo xam ne ñoom am na fu ñu eggee rek dañuy bëggante, ñoom jarul sax nopp. Am na ko loo xam ne su ko xamee ci yow nga xam ko ci moom, bëggante taxaw na. Waaye nag fexe ba kër gi yëpp ñeenti jeeg ji déggal ko góor gi, juróom benni doomam yëpp déggal ko, loolu mooy nopp dëgg-dëgg. Nga jiite entreprise bi, nekk directeur, nga xam ne ñu am na ñu lay suufu, am na ñuy def ne nga fexe xam ñoom ñëpp nga yëlif leen bañ nangul la, loolu tamit nopp la. Kon nopp dafa bëri façon. Waaye nag bi ci gën a fort mooy nga fexe nopp mbooloo mi yëpp ñu nangu. Te loolu la suñ kilifa diine def. Tarixa bu nekk ka ko jiite, ña la topp yow lañ gën a bëgg ci ndey ji la jur. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Xam-xam boobu dafa dem. Demut, mu ngi fi. Kon jaam Yàlla yi nopp entreprise bi mën naa am, football bi mën naa am, écurie làmb ji mën naa am, kër gi pour ñëpp juboo mën na am. Am na yoo xam ne daal yoo xam ne Yàllaa koy maye. Te jàmbu xebu bii ñemewuma bàkku ci kanam Yàlla, ndax Yàlla mooy maye, waaye daal ku ñu dikkal ñu dimbale la.
Dëgg la. Jigéen ñu bëri bu ñuy sëy nekkul ne contrat la ngir ñu am doom, mais boo nekkee ci kër amoo fa doom, wax ju ñaaw yu ne da nga ko fa dégg, rawatina këru famille. Tey ñu bëri seen problème mooy am doom, te dégg naa am nga ci solution.
Xuliqa min maa'in daafiqin, ay alquran la. Yàlla defal nañu ci tawfiix. Ndax wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañu ci wàllu am doom. Maa ngi wax jigéen joo xam ne yaakaaram tas na. Lijjante ma ba gis ma. Woo ma mbaa nga ñëw sama kër. Mbaa ñu wool ma la, mbaa nga yónnee sama kër. Diggante Ndar ak Thiès ak Diourbel ak Kaolack dimbali naa ci jaam Yàlla yu bëree bëri.
Alhamdulilah.
Yàlla nag moom jaam bi. Waaye nag jaam bu xeebu bii am na expérience ci loolu. Mën na ci dimbale jaam Yàlla yi. Yàgg na koo def te mi ngi koy def ba tey, te incha Allahu képp koo xam ne lii gaar na la, bul découragé, parce que jigéen ci néegu sëyam li mu bëgg dëgg dëgg mooy am doom. Waaye nag Yàlla mën na lu ne, bu kenn découragé, na ñëpp ñëw. Koo ma mën a dégg ak ci àdduna bi fu mu mën a nekk, wax ko ne ko na ñëw, su ñëwee ma dimbale ko ci kàttanu Yàlla, te duma ko laaj nag xaalis bu bëri.
Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, ku bëgg xaalis, waxuma nag lu ndaw, alal ju ne gàññi, parce que am na ñoo xamante ni seen bët dafa tuuti, waaye ku bëgg lu bari, ku bëgg lu ne gàññi.
Waaw, xam nga ku bëgg lu ne gàññ nag, fexe liggéey baax na ci. Fexe am métier mbaa nga jàng baax na ci. Waaye daal xam naa leen tu ne tëb ne la sa jabar am na doom wala soxla bu jàmp bett la.
Waaw, lu urgence.
Waaw, maa ngi lay wax ne demal bind ay ji ci alquran, ila rahmatan minna wa mataan ila aynin. Ay la ci alquran. Am na ñetti mim yu fa nekk. Mim bu nekk nga ubbi ko. 100 fois nga koy bind, 100 yoon, waaye mim bu nekk nga ubbi ko dugal fa, bu dee 100 000 francs nga bëgg nga dugal fa 100 000 francs.
Waaw.
Boo xëyee Julli tisbaar, tàkkusaan, timis, nga sangoo ndox moom noonu. Tëj bunt bi, liggéey aaya ji bi 7777. 7777. Jëlal ak koo mën a doo toog di ma déglu rek, jëlal loolu te nga essayé ko nag. Da nga ub bunt bi nag.
Waaw, da ngay
Liggéey liggéey bi génn, boo xëyee suba teel ñu indil la ko.
La ilaha illallah.
Man maa la ko jox.
Allahu akbar. Secret ngi noonu.
Ila rahmatan minna wa mataan ila hinin. Ila rahma mi ma ngi noonu. Minna mi ma ngi noonu. Wa mataan mi ma ngi noonu. Ñetti miim yooyu ngay ubbi 100 fois, ngay bind laay di nag. Laay miim gu ne nga dugal ci ne lii laa bëgg. Dégg nga, boo julee timis nga sangoo ko. Tëj bunt bi, liggéey ko 7777. Boo xëyee ñu indil la ko far force. Nga ngénte mbaa nga yóbbu si jabar mbaa nga danga naa nga du dëgg. Kon yal na Yàlla defal ñu tawfiix. Maa ngi lay jox beneen boo xam ne nag, koo xam ne dafa am soxla boo xam ne da nga bëgg a dem Touba ziyaara ji wala Tiwaawan wala nangam. Alal bett la, bindal alxaariyaatu mal xaariyaatu. Waaw, xam nga yomb na. Ba mu jeex. Baat bu mujj ba xaamiyatun. Nga ubbi miim gi def ci 50 000 ba moom 50 000 lay maye.
La ilaha illallah.
Waaw, 50 000 rek. Boo xëyee sangu, nga bind ko ñetti yoon. Boo xëyee sangu benn bi, soo julee tisbaar sangoo beneen bi, boo julee gee sangoo beneen bi, boo xëyee ñu jox la 50 000 nga doxi si soxla yi.
Maanaam boobu 50 000 rek moo ko tax a
Waaw, jarul sàcc nag, nañ bàyyi agression bi ak sàcc bi, nañ ñëw wax mboolem ku xiif rek, mboolem ku ne ci jafe-jafe, jokkoo rek Cheikh Baye Fall mu dimbale la ci loolu. Parce que boo mënee am bët bu set 50 000, jaratu agression.
Dëgg la.
Jaratu ñu lay tëj.
Xaalis la, jaratu ko.
Waaw, ko kon dimbale ngi noonu, jox naa ko jaam Yàlla yëpp.
Man jël leen ko.
Fi ne rek jox naa ko jaam.
Secret baa ngi noonu, Maolana Cheikh Baye Fall Al Mourchid. Sëñ bi, am na nit ñoo xamante ni bëgguñoo dugg kaso. Am ñu ne kaso dogal la, nit dana tooñ dugg fa, waaye nit danañ ko tooñ dugg fa. Gis nañ ne jamono ji politique bi fi mu toll, bëri nañu ne ci kaso bi. Duñ ne nag ñëpp a tooñ, waaye duñ ne ñëpp dañ leen a tooñ. Mais li gën a wér te wóor mooy ku bañ a dugg kaso, secret boobu tamit bëgg naa nga dugg ci.
Ñaar moo am. Koo xam ne dañ la oo ne la suba dañ lay tëj. Maa ngi lay jox secret boo xam ne yow jëlal, ñun Sénégal yëpp nañ jël. Xaw na kéemtaane nag, waaye da def ko. Mooy da ngay fekk cabinet doomu aadama, doomu aadama fu mu cabinet.
Waaw.
Doomu aadama laa wax de.
Waaw, nit.
Waaw. Nga jël barab, nga jël jumtuwaay, nga pousse cabinet yi.
Waaw.
Suuf soosu nga tibb ca dem sangoo ko. Ba àddina tukki, caabi du la féete gannaaw.
La ilaha illallah. Sëñ bi, li nga wax garaaw na de.
Xam nga xaw na garaaw, waaye des na, parce que da nga koy puus ba mu jeex.
Da nga koy puus.
Waaw, fañ ko fa ko waa ji def ngay puus noonu rek.
Waaw.
Suuf sam tëddoon, nga tibb ko sotti ko.
Am na baadoolo yam ci kekkal lañ koy def ngir kenn bañ koo puus.
Waaw.
Bu dee gannuus bi.
Kekk nga jël sa ngoos yi ngoos ko.
Xam bu dee àll ba ci da nga foofu da ngay am gannuus.
Waaw. Loolu nag li yomb Dakar moom, Dakar moom nit ñi, waaye nag kuñ oo police nag jar na lu ne.
Jar na ko.
Waaw, waaye nag ay dëgg. Soo ko defee ba pare, dem uyu ci. Kenn du la téye, waaye boo ñëwee demal sangu, utal lu la ubbi de. Moom kay fa ngay doxee tëju moom dootoo ubbeeku. Waaye kaso go moom doo fa dugg.
Doo fa dugg.
Boobu mooy urgent bi, kuñ oo urgent.
Urgent.
Waaw.
Maanaam kuy wuyu.
Waaw, xam nga fan yi am na kuñ wax ne dañ ko jàppee gannaaw Louga.
Waaw.
Foofu bu ko utoon foofu am na ko, kenn du ko téye.
Foofu am na fa.
Am na beneen boo xam ne nag amul ñu oo la urgent ak ñàkk urgent. Yoon yi bëri nañ sax, liñ ci am ëpp na 100, waaye bii moom dama koy wax ne képp ku koy liggéey, fekk président bi nga xam ne moo jiite réew mi jëluñ ko dugal ko, yow duñ la dugal. Billahi wallahi tallahi doo dugg ci kaso. Oo naa ci àdduna yëpp, même léegoo léegi sax ma def ci loo xam ne dama ci dimbale jublu dimbale jaam Yàlla yi. Am na léegoo léegi ma def benn waaye ne ma: "Ah, kii day trafic de. Italie la nekk, naa nga naa." Ma ne ko comme doomi Sénégal la, man damay sotal sama réew. Lii daal ku ko takk moom, réew mi nga nekk, fekk njiitu réew ma dugaluñ ko ci biir yëf yi, yow duñ la fa dugal. Loolu moom maa ngi ci dimbale ñëpp, di ci oo ñëpp, ak ku mën a doon, taxaw naa pour dimbalante ci yow.
Dossier Sonko bi tàng na de, surtout actuellement jamono ji ñu ne le 30 bi faaw ñu boucler dossier bi, te ci weeru koor gi lay nekk, xam nga.
Waaw, dégg naa coow li, waaye man de maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy salaam, mu def jàmm. Tey danaa wax benn wax joo xam ne du sama, duñ ko miin ci man. Gis nga réew mi, faw ñu def ndànk. Faw ñu def ndànk. Gaa ñi liñ jàpp ne mooy solution bi, loolu du solution bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla dafa maa yónni, jox ma jaasi, jox ma moral. Ma jël moral, ma gis ne sax moral sax moo dàq dagg jaasi. Kon réew mi foofu mu am moral.
Dëgg la.
Te nit ñi bëgg nañ, nit ñi bëgg nañ seen bopp. Doomu aadama day bëgg boppam. Saaga yi ci biit kii bi.
Internet bi.
Indi na lu bëri ci réew mi.
Dëgg la.
Gis nga wëliyu Yàlla.
Bokkut ak jaam Yàlla simple de. Wëliyu Yàlla, Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci Yàlla, wax ci hadiisul qudsi ne: sama wëli yoo ngi nii, ku xeex ak moom ma xeex ak yow. Kon maa ngi lancé appel ci ndaw yi Sénégal yi nekk seen gannaaw ordinateur yi. Nañu xeex, nañu takkaayu, nañu engagé wu, nañu def lépp luñ bëgg. Maa ngi lancé appel na leen: nañ bàyyi sëriñ si ñuy saaga. Nañ bàyyi xawray sëriñ yi ñuy tudd. Nañ bàyyi suturay sëriñ yi ñuy xotti. Du defar réew mi. Du ko defar tey, du ko defar ëllëg. Du ko defar de. Waxuma nag benn parti mooy saaga, ndax Sénégal tey xëy xàmmeetul kenn, jikko yi ñoo yàqu. Kon nañ defaraat réew mi te def ndànk. Ñu xormaal suñuy kilifa diine yii, bañ di leen saaga. Ah, le 30 nag. Xam nga le 30 li ci gën a garaaw. Buñ ko defoon le 29 sax garaaw.
La moo garaaw ci
Parce que le 30 mooy 30 mooy weeru dee na moom.
Waaw.
Kon kay ku man ku le 30 daal, maa ngi wax Macky Sall mais moom réew mi. Ne ko na saraxe.
Na saraxe.
Waaw, parce que sinon dina am lu ko bett.
Allahu akbar.
Waaw, parce que bëggut moom ci boppam, bëggul boppam bu génnee ñu wax ko lu ñu waxut Ablaye Wade wala Abdou Diouf wala nangam. Comme bëgg na loolu, comme réew mi moo ci ëpp la, na ci saraxe. Te man nag sarax yi may santaane mooy deret la ñuy tuur. Deret yi nga xam ne dagan na, nañ ko tuur balaa deret yi nga xam ne xaraam na di tuur. Waaw, te comme ñoom tuur deret ji dagan yomb na leen, nañ gaaw tuur deret ji dagan te tuur ko ci bépp goxu Sénégal. Nag wala xar ñu ren di teg. Joxe jaam Yàlla ñu lekk, sinon le 30 sëriñ bi dana métti. Waaye nag na ñaankati Yàlla yi dugg seen néeg. Jaam Yàlla yi nañ dugg, ñu ngi ci weeru koor, Yàlla rus na ñëpp, ñu ñëpp ñu ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Parce que jàmm ko cee lépp xaj. Li daal laa amoon lu ma ci wax.
Tey am na ñoo xamante ni bëgg nañoo signer football lu mel ne pro, ñii bëgg am ay contrat, ñii jàng ba pare sax te kenn jëlu leen, ñooñu tamit am na foo mën a jaar ak ñoom ba dimbali leen.
Waaw, parce que Alquran wa ma Alquran dafa wax ne maa faratnaa fil kitaabi min shay. Téere bi bawul dara. Kon ñooñu, képp koo xam ne da nga foog ne sa yaakaar tas na. Moo xam da nga déposé naa, mënuñ maa jël, jàng naa, mënumaa am liggéey. Dem naa ci équipe bi pour ñu jël ma nangam naa, maa ngi lay ñaan, lu ma sori sori oo ma, lu ma jege jege seeti ma. Soo yónnee danaa la dimbale, soo ñëwalee sa bopp danaa la dimbale. Bu dee contrat nga bëgg da nga am, bu dee embauchement nga bëgg da nga am, bu dee équipe nga bëgg da nga am. Waaw.
Mais nit ki ak rab tàggale ko moo gën ci moom, wala lugg rab bi ba rab bi di ko jariñ moo gën ci moom? Parce que nit ñu bëri da ngay wax ñaan rab yàq na sama àdduna.
Defar rab bi taalibe rek. Ba mu déggoog yow. Su ngeen déggoo du la yàqal. Ndax nit ki mën ngaa dëkk ak moom ci benn néeg te du ngeen am jàmm, waaye su ngeen fexee waxtaan ba juboo, néeg bi dina neex. Kon rab duñ ko rey, duñ ko rendi, duñ ko tooñ, waaye dañuy jubóog moom. Moo xam bu jigéen bi la, moo xam bu góor bi la. Yëpp macha Allah, alhamdulilah, ñu ngi ci oo àdduna yëpp. Suñu kër ubbi nañ ko, ubbi nañ ko jaam Yàlla yëpp daal. Lii daal mooy suñu waxtaan sëriñ bi. Ci ki nga xam ne dafa bëgg listixaara, ñu ngi koy oo. Ki bëgg nopp, ñu ngi koy oo. Ki bëgg bu mu dem kaso, ñu ngi koy oo. Ki nga xam ne dafa bëgg a tur ci football wala ci bëre wala ci musique wala ci entreprise wala ci Sénégal, ñu ngi koy oo. Lii yëpp ñu ngi koy sukkandikoo ci Alquran ak kattanu Yàlla.
Alhamdulilah. La ngay tàggatoo?
Ndaw ñi rek ak réew mi. Réew mi ñoo ko moom de. Luñ ci toj ñoo koy tabaxaat.
Alhamdulilah.
Ki Yàlla wax ne dina ñëw jël président bi, kenn mënu koo tee jël président. Soo weddee rek jàngal xisa Moussa ak Firawna. Moussa bi mu juddoo, dañ ko sotti ci kalleer gi yaayam doon toggee. Waaye ëllëg bi moo jiite réew mi. Kon ñu ne Yàlla def jàmm Sénégal. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Jàmm joo xam ne day law ci mbooleem dëkki Sénégal yi ak doomi Sénégal yi. Ñu ngi ñaanal réew mi ak waa réew mi yëpp. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Ayco, dégg ngeen Maulana Cheikh Baye Fall Al Mourchid, waxtaan wu am solo yi mu waxtaan tey. Mu nekk waxtaan woo xamante ni yaakaar naa koor gi fi mu toll jot na tamit ñu leeral askan wi ana nan la Sénégal war a doxee. Soo ko dégloo da nga xam ne kii borom xam-xam la te kii ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla. Cheikh Baye Fall borom Al Mourchid, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.